Yow cay jamono, macha Allah, da ngaa gore. Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla guddal sa fan, sa dund am na njëriñ, du guddal fan sama waay. Mbaye Si Ndiaye, porte-parole gis-gis, jubal.
Waaye ay jamono li ko dalee ci Thione Seck ba ci suuf, képp ku woykat may na la xaalisam. C'était le jeune, il faisait parmi des jeunes les plus riches du Sénégal. Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax, vraiment. Dama
Lu ndam Serigne Fallou.
Ndama tuuti tuuti tuuti. Marhaban, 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 Mbacké. Marhaban, marhaban.